Menace nga fiy def ak jéem a yàqal transporteurs yi. Ñu lay xamal rek ne bis boo fexee ba provoqué fi grève ba transporteurs yi mer bay grève, bul yaakaar ne sa oto yi ngay yaakaar muy oto Dakar Dem Dikk di nga ko dawal. Loolu bu ko yaakaar. Bis boo fi menacé, boo fi provoqué ba grève am fi, Dakar Dem Dikk ñi nga yaakaar di nga leen dawal, doo leen dawal ci réew mi. Ndax kenn ñu xañ suñu teraanga ñun ba pare bëgg am teraanga, wala bëgg def populisme, wala bëgg maa fi def lii wala maa fi wax lii. Nee nga nag am na état yi fi jaar dañoo ragaloon def lii, dañoo ragaloon def, yow am nga fitu def ko. Waxuñu la affaire fit, nañ ne nga teg mbir mi ci yoon. Transport li tax accident dootu fi am nga jublu ci mooy fexe ba yaatal tali yi, ndax accident bi am ba ci démb tali bu xat moo ko def. Fexeel ñu am ay deux fois deux voies séparées, boo defee accident frontal dootul am. Donc loolu moo war a nekk sa taxawaay en tant que ministre des transports et des infrastructures. Ma dellu si waat waxaat rek ne président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, El Malick Ndiaye mi ngeen jox transport du fi def dara, ndax fas yéene ko fay def te yéene ko fay def, te dina confronté wu, dina affronté wu ak transporteur yi nag, dina jàkkaarloo ak transporteur du Sénégal. Ndax lii mu commencé di ko wax, maanaam nangu permis ay nit, maanaam nangu ay titre de voyage nit, muy carte grise wala licence, loolu kenn du ko fi seetaan te du fi amee. Te bis bu provoqué ba grève am fi nag, muy grève générale, bu yaakaar dina dawal oto Dakar Dem Dikk fii ci Sénégal, mi ngi nax boppam, mi ngi leen di nax tamit yéen en tant que autorité, mi ngi leen di nax yéen ñi nga xam ne yéen lañ fal, mais moom dañ koo nommé, ci fal gi ñu leen fal lañ ko nommé. Donc taxaw na ci yàqal leen, jaxaseen ak sénégalais yi, jaxaseen ak transporteurs yi, te loolu ci suñu kanam la nekk. Encore une fois daal ñuy wax ne taxawaay bañ taxawoon démb ak tey di jariñ sénégalais yi dans le secteur des transports, dañ ko ne taxaw, waaye duñ nangu kenn ku ñuy yàqal, duñ nangu kenn ku ñuy xay suñu teraanga, duñ nangu kenn ku ñuy menacé, duñ nangu kenn koo xam ne da nga ñëw rek pour indi le désordre dans le secteur des transports. Yéene ko fi dara, defu ko fi dara, waxu ko fi lenn lu jëmale transport ci kanam. Bëgg dem wax nga ne def nga ay réunion pour préparer états généraux yi, wax nga ne dañu ak acteurs yi, benn dajoo benn acteur, dajoo benn acteur, waxtaanoo benn acteur, ndax acteurs yi am nañ lu ñu war a wax ci préparation, maanaam feuille de route wala comment dirais-je, orientation yi nga xam ne war nañ ko def ci états généraux yi. Mais dajoo benn acteur, waxoo benn acteur, tëju nga ak say directeurs généraux, wax ak ñoom, woo ci ñi nga xam ne peut-être mooy Dakar Dem Dikk gi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def transport ñooy seen majeur, ñu li ñuy def transporté wuñ ko, boole nga leen ci, mais acteur transport secteur privé bi boole woo leen ci. Donc daal li may tëjee mooy monsieur le ministre El Malick Ndiaye, yoon mi nga xam ne moom nga xàll pour jaar ci, soo ko wàccul di nga daje ak transporteurs yi te dina metti lool. Salaamaaleykum wa rahmatullah.